Billahi min alsheytaan alrajim. Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min alsheytaan alrajim. Rabbi a'uudu bika min hamasaati alshayatini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruuni. Allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wa a'uudu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salaatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jami'a alxaajaati, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'aati, tarfa'una biha 'indaka a'la darajaati, wa tuballighuna biha aqsa alghaayaati min jami'i alxayraati fi alxayaati wa ba'da almamaati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak Ceeñeeram ci Ndakaaru moo dellu si ak yéen seen émission Al Ilm wal Amal. Ci waxukaay gi Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem moo fi féete, ci wàllu xarala gi sëñ Alhaji Siise. Moo ngi leen di nuyu nuyoo bu sell te di leen siyaare ci àjjuma ji ak ci weer wi. Nuyoo bi ak siyaar bi ñu ngi ciy jiital sunu sang Seydil Muxtaar, muy boroom dëkk bi, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye du nu fàtte, macha Allah, sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Ni nu ko baaxoo woon a def, émission Al Ilm wal Amal mi ngi leen di dikke jóge ci seen rajo Jant bi ci Touba, waaye lëkkaloo ak Ceeñeeram ci Ndakaaru, ci àjjuma june bu 10 waxtu jotee ci suba ba 11 waxtu tegal fanweeri minute. Bu nu doxalee ba ca kanam ci kattanu sunu boroom, luy tolloog waxtu wala lu ko jege, danañu ubbi antenne bi, ngeen mën a dugg bokk ak ñun li des ci waxtu wi, des ci jataay bi. Moo xam kuy contribuer, maanaam ku bëgg a wax xalaatam ci liñ doon wax, macha Allah, fa ahlan wa sahlan. Koo xam ne it dafa am ay leerlu yoo bëgg a def wala ay leeral ci mbir, ba tey nit ñi ngi lay déglu te di ko rafetlu bu baax. Waaye loolu mi ngi mën a amee ci bu ngeen yoree numéro serveur vocal bi nga xam ne moom ngeen di jaare, muy 88 628 13 37. Macha Allah, ku ko yor rek mu jege la saa soo bëggee dugg, mu émission bi muy beneen, dugg dana la yomb. 88 628 13 37. Sëñ Alaaji, jataay bi ñu fi mujjoon a def doon waxtaan ci ñaani rajab, ñaani ndeyu koor, indi woon téereb sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, te mooy buxyatu kulli muslimin murid. Bi ñu demee bay tëj, am na mbokk mu woote woon, ma nga woote woon Daarul Muxti, yaakaar naa sant wi laa fàtte, xaw ma docteur di ko xaw ma, moo fi woote woon, macha Allah, doon sàkku ñu def aw waxtaan ci luy tax nit ñi mucc ci yenn yi, maanaam waxtu ñu waxtaan ci nit ñi ñu xam waxtu yi ñu war a jóg ndax mën a mucc ci yenn yi. Noonu yi nag la ko waxe, mënees na koo déggee nu ne, waaye dafa mel ni li ñuy faral di wax ci mbirum aada, demoon na sax ba wax ay mbiru jóg ay njolloor ak ay dox guddeeg yooyu yépp ja jotoon na koo junj, nga xam ne kon mel na ni daal dinañuy mën a xam fa wax ja jëm. Ndax siiw na ci wolof ñu ne diggu njolloor di su ko dox. Danañuy wax it guddi dafa am boroom. Yooyu du ñàkk mu am diine am ci lu mu wax, du ñàkk diine am ci wet, waaye jàpp naa ne am na ca lu bare bari lool ci aada la La jóge ci aada lañ koy mën a àttee. Waaye comme diine bàyyiwul dara, am na nu ko nitug diine gi mën a xoole, am na it ruq bu mu ko mën a dugge, am na angle bu mu ko mën a aborder. Ki nga xam ne lunette diine la sol di ko ci xool. Siiw na lool ci wolof ñuy wax njolloor, diggu njolloor, dox diggu njolloor. Waaye danañuy wax it yenn waxtu ci guddi, dem nañ ba ne guddi dafa am boroom. Yooyu yépp di yoo xam ne am nay wax yu bari yu ci nit ñi wax. Am na ñoo xam ne danoo bokk ci ñi ko gëm lool ba àgg ci lool, waaye am na ñoo xam ne gëm gu woyof lañ ko gëm. Du ñàkk sax am na ñoo xam ne gëmuñu yooyu, du ñàkk am na ñoo xam ne gëmuñu njolloor ak guddi da am borom. Waaye lu mën a xew daal, lu siiw la lu ñuy wax. Gannaaw nag daara ji moom li neti diine lay sol la lan fiy sol, di ci xool, di ci xool mbir yi, di ci àtte mbir yi. Diine nag nekkul fee, aada ne fee. Diine nekkul fee, dundiinu nit nekk fee. Waaye da di diine ci aada ak ci dundiinu nit la diine di lañ bat, ci lay wax, ci lay jëf, ci lay àtte. Kon duñu ñaari mbir, manees na ne menn mbir rekk la. Waaye nag man nga mbir mu nekk nga wax ca la ca gën a siiw ci aada, waaye lañ ca gën a yittewoo ci diine, la ca gën a siiw ci aada ak lañ ca gën a yittewoo ci diine. Boo ñëwee ci diine, dama jàpp ne gannaaw bu njolloor, boo waxee njolloor, ñu ñëw siwaat ci baat yi docteur jëfandikoo woon. Njolloor mooy digg bëccëg. Digg bëccëg mooy bu jant bi nekkee ci digg asamaan, maanaam bu bëccëg bi xaajee mooy njolloor. Siiw nañu ne dox ko baaxut, waaye man gis naa ne mën na ci am lu nëbb loo xam ne ñépp duñ ko xam, du yomb a xam, muy côté baatin bi. Waaye dafa am nag wàllu saayir. Gannaaw digg bëccëg day fekk jant bi ne ci digg bopp yi, naaj wi tàng jër. Wax dëgg Yàlla, am na saayir soo xam ne kenn mënu ko weddi, muy naaj wi. Naaj wi day nekk ci dayob tàngoor, day tàng ba yegg dafa tàng mën a yem. Bu xëyee day tàng di tàng bi digg bëccëg mu gën a tàng, waaye bu digg bëccëg jotee fa tàngoor wa yegg ñaare dootul yéeg, day wàcc. Lu jant bi gën a wàcc, tàngoor way wàññi ko. Kon waxtu wi jant bi gën a tàng ci son bi nga ne, waxtu woo boo ma nee jël weneen waxtu ngi dox ci say soxla moo gën. Loolu saayir la, loolu saayir la soo xam ne kenn mënu koo weddi. Am na ci nag geneen wetug baatin ñi gëm ne dafa am yeneen mbindeef yoo xam ne dañuy am waxtu yu ñuy jóg di ko dox, am ay ruq yuñ taamu, am nu ñuy bëgg di ko jaxasoo ak ni ñuy nekkal. Loola wàllug baatin la, wàllug baatin la. Ñépp bokkuñu nuñ ko gise, waaye saayir si dong jar na watandiku digg bëccëg njolloor. Dama ne bu fekkonte ne tàngooru jant bi dong moom lañ cee moytu, kon jar moytu, kon jar moytu. Boo dee dox sa soxla ci bëccëg bi, nga teel koo dox balaa jant bee yëkkati ko, balaa jant bee tàng jër. Boo xasee yéex a jóg ba jant bi tàng jër nag, bu dee luñ mën a xaare ba jant bi wàcc, moo gën ci sa yaram, moo gën ci sa yaram. Ndax jant bi, macha allahu, tàngooram kenn umpalewut ne day sànni tàngoor yoo xam ne jëmm yi koy gàttandu yépp day am jeexit ci seen jëmm, day am jeexit ci jëmm yi. Boo doxoon ci naaju tey, boo ñëwee rek ci kër gi toog ci saasi, boo naanee ndox, la nga naanoon day génnaat ci sa yaram ca saasa. Nga xam ne sa yaram ubbeeku na, bën bën yépp ubbeeku na. Boo naanee ndox day sottiku, day génnaat ci saasi, nga gis ko mu ñaq tooy xib. Bokkut ak nag boo toogee ba sa yaram sedd nga naan, la nga naan day des sa yaram, ndax amul fu mu jaar, du gaaw a génne noona. Boo ni ngay naane ci bi ngay doog a ñëw ci tàngoor wi, ni muy gaaw a génne sa yaram du bokk ak boo toogee ba sa yaram sedd ba tàngoor wi li ëpp génn sa yaram. Kon Tàngoor wi kon dana jeexital ci jëmm yi koy gàttandu, tàngooru jant bi. Waaye miir yi ñuy dëkk ak seng yi ak jëmm yu bari yoo xam ne dañoo ne ci bitti, dañoo af, nga xam ne dara doxul seen diggante ak tàngooru jant bi. Jëmm yu bari ci jëmm yooyu, bu jant bi demee ba nëbbutu muy timis, boo seetee yooyu dañuy tàng jër. Fi ne jamono ji jant bi di tàng, bu demee ba jant so, boo laalee ab miir day tàng jër, seng bi day tàng jër, même néeg bi sax boo ci heure yooyu doo ci mën a dugg, ndax tàngoor wam doon jël ci jant ba dafa jël di jël di jël ba jël lu bari. Kon danaa ñëwaat ci fi ma tàmbalee woon. Njolloor googu ñuy moytu ko ci dox, du ñàkk am na mbir yu bari, yenn yu baatin lay doon, waaye saayir si rek jar na bàyyi fi njolloor digg bëccëg. Tàngooru jant bi dong war naa mën a tax boo amee yitte jooy doxi nga teel a jóg balaa jant bee tàng. Bu xasee tàng it nga toog ba mu wàcc ba mu sedd nga doog a jóg, loolu rek jar na ko. Waaw, ndax tàngoor bi moom day jeexital ci jëmm yi muy dajeel, jëmm ya ca di dund, muy sun yaram yi wala garab ya, wala miir yaag seng yaag yépp dañuy jël ci tàngoor yi. Guddi it bu ne dafa am borom, xañ na am na walla guñ cey gën a waxe, waaye moom it am na saayir, am na saayir, am na zaahir. Zaahir si rek jar na wattandiku, jar na zaahir si dong jar na boo dee dox nga bañ a guddee lool. Boo xasee guddi nga toog ba asamaan set nga doog a jóg, ndax guddi képp ku nar ak jubadi, ñi naruk jubadi, agresseurs yi, guddi la ñuy jóg. Ñi nga xam ne dañuy lëndëmtu di jël luñ moomut, guddi la ñuy jóg. Kon guddi buñ ne am na boroom, xañ na du ñàkk am na côté baatin, waaye zahir si dong mënees na cee yem ba wattandiku dox guddi, wattandiku dox guddi. Kon ñaar yooyu rekk jar na wattandiku njolloor ngir tàngooru jant bi, waaye jar na it wattandiku dox guddi, ci rawatina ci yenn barab yi nga xam ne day wéet, nga xam ne ñey lubal fa la ñuy taamu. Gis ngeen agresseur, ñu di ko wax, ñu gën ko miine ci wolof addu kalpe, maanaam kuy lore. Bu njëkk addu kalpe lañu daan wax. Addu kalpe, addu kalpe nag, làkk wi yaakaar naa ne alpulaar la, xawma nag ñoom dañoo ëppoon luñ koy def, maa ngi leen di tooñ, waaye en tout cas baat bi ci seenu làkk la jóge. Addu kalpe mooy jox ma kalpe bi. Bu njëkk ña ko daan def dañuy nekk diggante dëkk ak dëkk, làqatu ci garab wala barab bu roqe. Buñ séenee koy dox ñu nekk ba mu jege leen, ñu jekki-jekki génn rek ñëw ne ko indi kalpe bi. Kalpe bi dong lañ soxla, boo leen ko joxee ñu bàyyi la nga dem. Waaye léegi si baat bi gën a moderne, baat bi gën a xew mooy agresseur. Ña ngi koy def ca wataye, ña ngi koy def ca àll ba, ña ngi koy def ca dëkk ba, ña ngi koy def ci mbedd yi lëndëm. Kon ki nga xam ne day naral, dafa narut ak njub, ki nga xam ne dafa luubu di luubal, kooku rek jar na bàyyi fi guddi. Ni tàngooru jant bi jare bàyyi fi bëccëg, bàyyi fi njolloor, waaye kii dox di luubal rek jar na bàyyi fi guddi. Kon man ci côté zahir si laay gën a waxe, waaye amul benn sikki sàkka ci ne wolof mi ngi wattandikulu njolloor muy digg bëccëg, waaye mi ngi wattandikulu it guddi, ndax nee na guddi dafa am borom. Waaye boo ñëwee ci wàllug diine gi, diine lislaam bàyyi na xel lool yi, bàyyi na xel yi mata daw ci bëccëg ak guddi. Nga xam ne kon moom côté zahir si ma doon waxe jéggi na ko, ma nga jëm ca côté baatin ba. Donte it wàll gi am na zahir, waaye ba tey ci wàllu baatin bi, ndax am na ci sharia ay ñaan yu ñuy jàng ci waxtuy bis bi yépp. Waxtuy bis bi yépp am na ci ay ñaan yoo xam ne ñaan yu am cosaan la, yonente bi moo ko jàngale, mag ñi fekkoon ko fi daan ko jëfandikoo, muy ay ñaan yu am jeexit, muy ay ñaan yu am solo.
Nga xam ne boo koy jàng jubluwuñ ci lu dul fegu ayu ñi nuy dundandool, waaye fegu ayu it barab bi, nay guddi, nay bëccëg, moo xam njolloor la wala yoroor wala tàkkusaan. Loolu am na ci sharia. Moo tax am na ay ñaan yu ñuy jàng suba, am na ñaan yu ñuy jàng ngoon. Loolu ñu baree baree bari xam nañ loolu. Am na sax ay téere yoo xam ne loolu mooy seen spécialité, maanaam ci fànn googu lañ leen bind. Ba ca gën a yomba am ci jamono ji mooy am na téere bu ñuy wax Xisnul Muslim. Xisnul Muslim muy kaaraangeel jullit, noonu la ko borom tudde, kaaraangeel jullit. Nga xam ne ki koy def ku gëm Yàlla lay doon, ku nangub dogal lay doon, waaye terewut mu gëm na it Yàlla moom mi yore lépp ci loxoom di dogal lu ko soob. Am na yoo xam ne def na ko, waaye nit ki war nay fexe bay muslu ca yooya, wala muy ñaan Yàlla mu woyofalal ko ko. Boo demee ci téere boobu, na mu ca amee na la amee ci yeneen téere yu bari. Ñaan yoo xam dañ koy jàng suba ngir mucc ci lori bëccëg gi, ak ñaan yu ñuy jàng ngoon ngir Yàlla musal la ci lori guddi gi, moo xam foo mën a nekk ak noo fa mën a nekk. Noonu la amee ay ñaan yu ñuy jàng bala ñuy nelaw ngir Yàlla musal la ci lori guddi gi ba tey, ngir Yàlla musal la ci nga nelaw nelaw yu neex, bañ a gént gént yu raglu, yow ak jàmm dellu ci sa yitte. Loolu am na. Am na it ay ñaan yoo xam ne day musal, day génne nit ci njàqare ak ci tiitaange. Nit ki léeg-léeg mën naa jàq, moo xam lu ko tax a jàq, wala nga tiit, moo xam lu la tax a tiit. Am na ñaan yoo xam ne dalay génne, dalay musal ci njàqare yi ak ci tiitaange yi. Loolu muy ñépp. Waaye am na ñaan yoo xam ne ki nga xam ne mënagul a saytu boppam, mënagul a defal loolu boppam, am na ñaan yu ñu ko defal muy gone. Am na ñaan yu wér ci sunna, ci sharia, yoo xam ne dañ koy jàngal ki nga xam ne mënagul a saytu boppam. Te yii ñaan ma wax yépp ci yonente bi la jógee, salawaatullahi wasalaamu alayhi, muy ñaan yu am cosaan. Te même ñaan goo xam ne jógewul ci yonente bi, te lañ cay ñaan di lu dagana ñaan, te ñu ñaan ko Yàlla képp, ñaan googa fu mën a jóge, ñaan gu baax la. Dama ne bu fekkee ñaan gii danga for aw këyit ci mbedd mi ñu bind ko ca, waaye kooka ñaan ga la muy ñaan dagana ñaan, ka ko ñaan it ñaan ko Yàlla képp te bañ koo ñaan keneen wala leneen, ñaan googa laa ne ñaan gu dagana jàng la ci jullit. Waaye na fekk lañ cay ñaan dagana ñaan, kañ koy ñaan di Yàlla. Waaye ñaan yi may wax nag day ñaan yoo xam ne salawaatullahi wasalaamu alayhi moo ko jàngale, muy ñaan yu am cosaan, muy ñaan yu wér ci dinay lislaam. Waxoon naa ci yi ñuy jàng suba ngoon, waxoon naa ci ya ñuy jàng booy bëgg a nelaw, waxoon naa ci yi ñuy jàng ngir mu musal la wala mu génn la ci tiitaange ak njàqare. Waxoon naa la, limoon naa ci it yi ñuy jàng ngir defal ko koo xam ne mënalagu koo defal boppam, muy gone. Wax naa la ñaan goo xam ne sax bu nit ki dee sëy sëy bu mu yaakaar doom, di séq ak soxnaam lañ war a séq, am na ñaan goo xam ne santaane nañ mu di ko jàng, ndax bu ca dara sosoo loola sun borom aar ko. Yooyu yu am solo la, yu am solo la, te it yu fi yàgg la, yu am cosaan la, te it yu waxuma la dagan, waaye lu mat di def la, lu mat di def la. Am na ñaan yu ñuy jàng yu wér ci sunna, yoo xam ne dañ koy jàng boo dee war daaba, daaba ja nay boroomi tànk ak jur, nay boroomi pono, wala muy luy naaw ci ko avion ak yemel noona. Waaye foofi waree dara loo xam ne danga ciy dugal sa jëmm, mu war laa toxale barab, yóbbu la barab, am na ñaan koy jàng ngir Yàlla musal la ci ayu loola, nga wàcc ak jàmm te dara bañ la caa dal. Yooyu ñaan yu bari la yoo xam ne ñi ko xam suñuy dugg woto dañ koy jàng, suñuy waru fas dañ koy jàng, suñuy dugg avion dañ koy jàng. Kon yii ñaan yemul rekk ci njolloor wala Ci guddi, ñaan la yooyu nit ki da koy jàng ci ay jamono, day taqoog moom ngir mu musal ko giirug dundam, giirug dundam. Waaye am na ci ñaan yoo xam ne boo dee génn tukki nga koy jàng ngir Yàlla delloosi la ak jàmm ca sa kër bala ngaa dugg ca wata ba, bokkut ak ñaan yi ngay jàng booy dugg ca daaba ja. Waaye ay ñaan a ngi benn, yeneen ñaan a ngi yoo xam ne nit ki da koy jàng buy dugg ci fu mel ni ab marché, ab ja, wala am mbooloo moo xam ne mbooloo ku nekk fay ne, mbooloo lu nekk fay ne, Yàlla moom bëgg na Yàlla musal ko ci ayu mbooloo mi. Am na ñaan goo xam ne yàgg na ci sharia, lu wér la, ñu di ko jàng. Am ca sax yoo xam ne laaya Alxuraan lay doon, am ci yoo xam ne ay ñaan lay doon. Waaye gannaaw bu ma jógee ci ñaan googu nga xam ne moom la ñuy jàng ci ja, boo dee dugg ci ja wala booy dugg ci meneen mbooloo mu mën a doon, am na sax ñaan gu ñuy jàng boo déggee benn ci ñett yi. Boo tëddee ba guddi nga dégg seq gu sab, wala nga dégg mbaam mu ŋaax, wala nga dégg xaj bu baw, loo dégg ci ñett yi am na ñaan gu wér a wér goo xam ne da nga koy jàng. Ndax nee nañ ñoom ñett ñooñi seeni baati guddi am na yu koy waral, am na yu ñu gis yoo xam ne nit ñi gisuñu ko. Bu ko defee nag am na yow ñaan yoo ciy ñaan, loolu lu am cosaan la. Te it yaakaar naa ne yu ci bari mooy gën a wér, mooy gën a wér yii ngay dégg ci mbiri wolof yi, mooy gën a wér ci yi nga xam ne dañ koy dox, dañ koy jëfandikoo ci mbirum aada. Ndax bu ma waxee wolof rek day mel ne ci ñoom la yem, waaye ni ko wolof yi amee yoo xam ne wàllug aada la, noonu la ko weneen xeet wu mën a doon amee. Waaye boo ñoom ñépp nag, muy wolof bi, muy weneen xeet wu mën a doon, bu ñu jëlee la baax ci seen aada, boole ko ak lii nga xam ne moo nekk ci diina ji tey yu wér, Yàlla dana leen musal ci guddi, musal leen ci bëccëg, maanaam musal leen kon ci bis bi yépp. Nga xam ne kon njolloo rek, xaaju guddeeg weneen waxtu mën a doon la ñuy yemale. Te it boo seetee géographiquement, maanaam ci ni Yàlla tërale àdduna si, ni ko Yàlla doxale, ni mu yaatoo, tàkkus, maanaam njolloor fii, njolloor fii, boobu maa ngi ñëw ci wàllug aada gi. Li ñuy wax ne aada, ci aada, li ñuy tudde njolloor ak yañ cay wax ci aada ak yiñ ciy gëmloo nit ñi, yooye li tax wàllu diine gi gën a man, gën a am solo, gën a mat a bàyyi xel. Bu dee diine moom lépp da koy delloo ci ak gëmam Yàlla ak ci yaakaaram Yàlla. Waaye bu dee ci mbiri wolof yi, day jël yeneen pouvoir, di ko jox yeneen jëmm wala yeneen mbindeef. Waaye foofu boo gisee ne njolloor fii du njolloor feneen, da nga daal di gis ne kon fañ koy teg ak nañ koy diisale diisiwut noonu. Njolloor fii ci Sénégal muy digg bëccëg du doon njolloor Màkka, du doon njolloor Chine, du doon njolloor Amérique. Weneen waxtu lay doon. Nga xam ne kon njolloor fii nu ne fii dong la koy doon ak fi ko jege, waaye feneen weneen waxtu la fa. Naka noonu guddi, bu ñu nee guddi daa am borom, loolu aw waxin la ci wolof woo xam ne dañuy bëgg moytu loola. Liberté bi ngay am guddi, bi ngay may sa bopp guddi, bi ngay gëm ne am nga ko ci bëccëg bi, jàppal ne amoo ko ci guddi gi, te loolu lu wér la. Ndax wax naa ne boo ci jëlee wàllug baatin ga, saayir si dong wane na ne ñi luubu tey bëgg a luubal, am na waxtu yu ñuy jóg, am na barab yu ñuy taamu ngir kuñ fa gis daa di jëfandikoo seenug luubute ci yow. Kon waxtu yooyu ya ca mooy njolloor, muy bëccëg wala muy guddi, waxtu la yu mat a bàyyi xel. Mat naa bàyyi xel lool. La ca wolof di gëmlu xaj na am na ca lu am, waaye bëgg naa daal ñu maase bàyyi xel ne njolloor fii du njolloor feneen. Kon la ñuy wax ci njolloor, nañ ko diisale mën naa bañ a yegg foofa. La ñuy wax ci guddi it mën naa bañ a yegg foofa ci wàllu baatin ga. Saayir si nag moom muy kuy lëndëmtu ak a nëbbutu ak a làqutu, kooka guddi moo ko gënal, guddee ko gënal. Loolu moom saayir si daal dinay leer nañ. Kon wàllug zahir si, Foofu lañ cay yem. Ci wàllug baatin gi nag, la cëb jullit war a gëm, war koo jëfe, war koo dëgërale pas-pasam, war koo dalale xelam, muy ñaan ya, muy muslaay ya, te muy yu wér yoo xam ne yonente bi salawaatullahi salaamu alayhi moo ko fi bàyyi, mag ñi jàpp ca, am ñoo xam ne yokk nan ko, am ñoo xam ne wooy nan ko. Ñaan yooye rekk laa bëgg ñu jublu ci, yañ ca mën a indi ñu indi ko, bokk ko ak mbokki déglukat yi. Boo demee ci ku di jàngkat, bu demee ci téere bu ñuy Xisnul Muslim, Xisnul Muslim, Xisnul Muslim tax na sama xel dem ci Xisnul Abraar, ndax Xisnul Muslim téere la bu yàgg, ci téere yi jóge penku la bokk. Waaye Xisnul Abraar, Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind, moo ko dajale, moo ko defar. Waaye li lay xamal ne ñaan yi yu am cosaan la, yu yàgg la, Xisnul Abraar yu baree bare yu ci ne manes na la ne ma nga téere sàngam boo xam ne téere bu fi yàgg yàgg la. Nga xam ne kon ñaan yi mag ñi yàgg nañ koo dajale, yàgg nañ koo fonk, yàgg nañ koo jëfandikoo ci seen waxtu yi féexte, waaye yàgg nañ koo jox nit ña nga xam ne ba yéene nañ leen kaaraange, yéene nañ leen kaaraange. Maa ngay dem ca Xisnul Muslim, ca xëtum 39, ña nga fay wax ñaan yoo xam ne dañ koy jàng suba ak ngoon. Boo xëyee jàng ko, Yàlla mën na laa musul ba ngoon jot. Man ngaa ma bañ a dajeek lépp lu lore, waaye bu ngoonee, bu suuf seddee, bu tàkkusaan jotee ba timis bëgg a dugg, nga jàng ko, Yàlla mën na laa musal ci guddi ga. Te muy ñaan yoo xam ne yonente bi moo ko jàngale, mu ne ci téere hadis yi. Ñaan gaa ngi nii, te bu ma koy jàng, yow mi miin mbindum Serigne Touba, da nga gis ne lii ma nga téere sàngam, woy na ko fa, wala nii mu ko nekkee na la ko jële dugal ko fa. Ñaan gaa ngi nii: Amsayna wa amsal mulku lillahi walhamdulillahi laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi ya rabbi as'aluka xayra ma fi hadihi allayla wa ma ba'daha, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadihi allayla wa sharri ma ba'daha. Rabbi a'udhu bika min alkasali wa su'i alkibari. Rabbi a'udhu bika min adhabin fi nnaari wa adhabin fi lxabri. Loolu bu xëyee, loolu ci ngoon la koy wax. Bu ngoonee bu koy jàng danaan am sayna wa amsal mulku lillah, waaye bu xëyee day soppi baat yooyu wax asbaxna wa asbaxal mulku lillah. Bu ko defee mu tekke nag lam ca teg lépp, asbaxna wa asbaxal mulku lillah, mu yeggale ñaan nga walhamdulillahi laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika la lahul mulk, ba ñaan nga jeex ba ca wa azabin fil xabri ja. Waaye du yooyu ñaan rek lañ mën a jàng ci suba ak ci ngoon. Bu jàngee loolu mën na caa teg allahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushuru. Loolu bu xëyee, xam nga lii moo gën a gàttalee, dafa mel ni lii moo gën a yomba wax lee: allahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushur. Bu ngoonee mu ne allahumma bika amsayna, mu njëkke amsayna ji bu dee ngoon, bu subaa mu njëkke asbaxnaa ji. Moo gën a gàttalee, te it boo koy seet la ëpp ca la nekk fee mi ngi fii ci ñaan gi: allahumma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nusuru. Kon ñaara ngi noonu goo xam ne lu ci nekk mën nga koy jàng ci suba gi boo xëyee, waaye mën nga koy jàng ca ngoon ga bu ngoon jotee. Bu ko defee muy ñaan gu yonente bi moo ko jàngale. Waxuma la musal la ci njolloor ak guddi, waaye dalay musal ci bis bi yépp, bis bi yépp. Boo ko saxoo suba ngoon, dana la mën a aar sa giirug dund, sa giirug dund. Li ma waxoon ne nituk aada ki, nituk diine ki, jullit bi gëm Yàlla te sukkandiku ci ñaan yi fi mag ñi bàyyi, ñaan yi yonente bi santaane, te gëm ko, di ko sellal te di ko taqoo.
Moo gën a aaru, moo gën a dal xel, te la muy jëfandikoo lépp lu dagan lay doon, lu lew domb, lu sedd guy. Kon geneen ñaan a ngi noonu ba tey, muy lu mën a jàng bu xëyee, waaye ba tey mën na caa boole ne allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta. Ñaan googu nga dégg muy ñaan googu ngay dégg ñu koy ubbee suñ jataay bi, muy istixfaar, muy sayidul istixfaar, muy sayidul istixfaar. Yaakaar naa ne ñiy déglu jataay bi danañ ko miin. Waaye bu ko neexee mu boole ci allahumma inni asbaxtu usxiduka wa usxidu xamalata arshika wa malaikataka wa jamia xalqik innaka anta allahu laa ilaha illa ant wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluk. Loolu nit ki mën na koy wax bis bu set ñeent yoon. Yaakaar naa ne guddut. Te li ma waxoon léegi, ñaan yi boo dee jànkatu taalif yi Sëñ Tuubaa yi, léegi-léegi ñu waxuk ñaan mu am lum la fàttali. Même bu fekkee fa nga ko jàng ay wooy la fa, da nga xam ne lii lañ jël wooy ko fee. Waaw, waaye am na sax yoo xam ne ni nga ko gisee fii rek noonu la ko sëñ bi jëlee. Bu dee lu mel Hisnul Abraar, yooyu la fa boole. Xasaayit yi nga xam ne dafa am wesar wum ko ubbee it, comme muy yu bari yoo xam ne am na lu mu ko ubbee ci njàlbéen ga yu ñuy baamtoog yooyu, man ngaa daal di jàpp ne loola moog lii ñooyam. Te lii yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi moo ko jàngale. Kon gannaaw bu gudd gee jàllee, li ñuy wax suba ngoon, mu gàttal ko ci bi ci topp, indiwaat na gannaaw sayyidul istixfaar boobu, boo xam ne ba tey moo gën a digg doomu, te mën nga koy wax ñeent yoon suba ak ngoon. Allahumma inni asbaxtu usxiduka wa usxidu xamalata arshika wa malaikataka wa jamia xalqika innaka anta allah la ilaha illa ant wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluk. Waaye beneen a ngi ci ñi nga xam ne nit ki mën na koy jàng bu xëyee suba, di ko jàng it bu ngoon jotee, di ko aare boppam. Allahumma ma asbaxa biya min nicmatin aw bi ahadin min xalqik fa minka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukru, falaka alhamdu wa laka shukru. Loolu ba tey maa ngi ci téere bi ñoo Xisnul Muslim. Xisnul Muslim ci téere yi jóge penku la bokk. Naar bu ñuy wax Saïd Alxaxtaani moo ko bind. Boo seetee lii may wax nii, boo demee ci Xisnul Abraar danga ko ca fekk. Allahumma ma asbaxa biya min nicmatin aw bi ahadin min xalqik fa minka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukru. Kon yonente bi moo ko fi bàyyi, si sëriñ bii jël ko def ko ci téeréem. Cheikh Ahmadou Bamba it ba mu ñuy dajaleel ay ñaan yoo xam ne day tënku te dañ ciy mën a aaroo ci ayu lépp lu ñuy dundandool ak temps yeeg jamono yi, mu boolewaale lii nga xam ne ci yonente bi la jóge ci téeréem boobu ñu Xisnul Abraar. Bëgg naa sax incha allahu bu ma jógee ci Xisnul Muslim bii, du ñàkk jataay bii ñëwaat bu nu fi Yàlla bàyyi ak jàmm, naka la ñaan yooyu sottee ko ci xasaayid Sëñ Tuubaa yi, maanaam ni sëñ bi jàngalee muslaay, ni sëñ bi jàngalee kaaraangeel jullit ci biir xasaayitam yi. Loolu bëgg naa bu ñu ñëwaatee ñu def ko ci. Jàppagun naa ñetti xasaayit yoo xam ne bu may ñëw dinaa ko ëndaale, wala ñetti mu àllafaat, ndax yenn yi yëpp du xasida. Am na ci koo xam ne Xisnul Abraar danaa ko indi incha allahu. Moom itam mas nañ cee waxtaan, waaye waxtaan wii nuy def moo tax ñu war ko indiwaat, wone ne ñaan di jàng ay musulaay boo xëyee suba ak bu ngoonee ak mbooleem waxtuy bis bi, booy nelaw, booy dugg wanag, booy dugg ci mbooloo ak booy def loo xam ne yaakaar nga ci ngërt. Yooyu yëpp am na ñaan yoo xam ne dafa am cosaan, ndax yonent bi jàngale na ko, mag ñi jël nañ ko dugal ko ci seen mu àllafaat yi. Kon danaa indi Hisnul Abraar bu may ñëw incha allahu, waaye du ma fàtte xasida googu ñuy wax Ikfini. Ikfini dinaa ko ëndaale moom itam, am na ci luñ bëgg a waxtaan. Waaye am na yeneen lu mel ni Sindiidi, moom it danaa ko indi, ndax yooyu yëpp ay Ay misaal lan ci ne li docteur waxoon, war nañoo, mën nañoo, war nañoo, bëgg nañu def waxtaan ci wan nit ñi waxtu yi ñu war a jóg ak nu ñuy fexe ba mucc ci yenn yi. Noonu la ko waxee woon. Kon ngir mucc ci yenn yi, dëgg la, am na waxtu yu ñu war a jóg ak yu ñu wër ak yu ñu wërta jóg. Loolu lu mën a am la, waaye la ca gën a wóor te gën caa garanti mooy ñaan yi fi yonent bi bàyyi, mag ñi jël ko, jàngale ko, tasaare ko ba léegi mu nekk fi. Ñaan yooyu, ku bëgg mucc ci yenn yi, faaw ñaan yooyu nga yore ko te fonk ko. Loolu mooy kaaraange li gën a wóor, mooy kaaraange li gën a wóor. Du la musal rekk ci ayu njolloor ak guddi, waaye da lay musal sa giirug dund ci lépp luy lore, ci lépp luy lore. Li tax ma bëgg a dugg, li tax sax ma bëgg ñu bartaliku ñëw ci xasaayid yi beneen jataay. Lor dafa yaatu, lor dafa yaatu, dafa bari. Daa nit sax dana loroo ci boppam. Nit dana loru lor joo xam ne moo ko yóbbee boppam. Nit ki ni muy musloo, ni muy ñaana Yàlla musal ko ci lore lépp luy lore, noona la war a ñaana Yàlla, bu fekkee maandu na, Yàlla musal ñépp ci loram moom, ci loram moom. Kon muslu lu yaatu la. Bu soobee Yàlla, insha Allah danañ ci ñëw, waaye tey moom dañuy yem rekk ci kitaab Hisnul Muslim min adkaaril kitaab wa sunna, muy ñaan yoo xam ne yonent bi moo ko fi bàyyi, moo ko jàngale, muy ñaan yu wér, muy ñaan yu am cosaan. Gannaaw bu ma jógee ci ñaan woog nga xam ne ma nga ci Hisnul Abraar, boo ko miinee da nga xam ne ma nga ci allahuma ma asbaha biya min nicmatin aw bi ahadin min xalqik fa minka wahdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka shukru. Dañ caa teg ne képp ku koy jàng suba ngoon, day mel ni yaa ngay li war nit ci sant Yàlla, yow yaa ngi koy def. Ah, Yàlla nag wax na ne xéewal yi moo koy joxe te ku sant lay dolli. Yonente bi nee na xéewal, salawaatullahi salaamu alayhi, xéewal sant koy dolli, waaye weddi moo koy dàq. Weddi moo koy dàq. Xéewal sant koy dolli, waaye weddi ko mooy tax mu dem. Kon ku bëgg yi nga am ci xéewal di dolli ko, del sant Yàlla. Maa ngi ciy teg ñaan gi: allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sam'i, allahuma aafini fi basari, laa ilaha illa ant, allahuma inni audu bika min alkufri walfaqri wa audu bika min asaabi alxabri, laa ilaha illa ant. Moom itam ñetti yoon lañ koy jàng suba ak ngoon. Yaakaar naa ne loolu ñaan gu gàtt la te lu baree baree bare mi ngi ci biir. Yañ cay ñaan yu jara ñaan la te dagan naa ñaan, te kenn dong lañ koy ñaan, muy Yàlla. Muy allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sam'i, allahuma aafini fi basari, laa ilaha illa ant, allahuma inni audu bika min alkufri walfaqri wa audu bika min asaabi alxabri, laa ilaha illa ant. Ñetti yoon. Waaye jullit bi it mën nay baril lu muy wax bis bu set, suba ak ngoon: xasbiyallahu laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Xasbiyallahu laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma nga ca kitaab Xisnul Muslim. Bari na it téere yooyu jàng ci yu mel nii di ko fa fekk, ndax loolu it boo dee ko miin alxuraan, da nga xam ne mënees na ne alxuraan la. Xasbiyallahu laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Waaye ay baata ngi yu gàtt gàtt gàtt, yu yomba mokkal te yomba denc, waaye boo ko waxee dafa mel ne lépp lu jara muslu muslu nga ca. Te it kii musule ci lépp rek ngay waxal: audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq. Ñetti yoon. Loolu mbokk yi, loo gaaw gaaw a diis ci bagage, lii diisalul kenn. Audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq. Loolu mooy maa ngi muslu ci Yàlla ci bépp baat buy musle ci lépp lu Yàlla bind te mën a lore. Loolu boo ko waxee, macha allahu, baat la yu doy, baat la yu tënku. Ba lii nii bari na ci mu àllafaati mag ñi yum ne, waaye boo demee ci téere yooyu may wax da nga fekk.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa daana ko dugal lu baree bare ci ay mbindam. A'uuzu bi kalimatillahi tammaati min sharri ma xalaq, ñetti yoon. Ba tey maa ngi ci yi nit ki mën a jël di ko jàng suba ngoon, miinal ko làmmiñam, boole ko ci kàggoom tam di ko jege, tam di ko jàng suba ngoon ngir di ko mucce ci yi lore tam dëkk ak ñoom ci kaw suuf si. Yooyu ci laay nekk. Waaye benn ngi boo xam ne ma nga cay wax naan moom tam ñaan la gu matale, ñaan la gu yomba mokkal, waaye ñaan la gu am solo. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiya fi dunya wal axira. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiya fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Allahuma astur awraati wa amin rawaati. Allahuma ahfadni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shamali wa min fawqi wa a'uuzu bi azamatika an ughtaala min tahti. Kooku ñaan doonte xaw naa gudd lëf, waaye mënees na koo miin, mënees na koo mokkal. Te it boo ko teewloo xam ne lépp lu ñuy ragal ak fu mu la mën a jóge, ki koy maanaam fàttewuñ ci dara, lépp lañ tuddaale, lépp lañ indiwaale, lépp lañ indiwaale. Ba tey maa ngi ci ñaan yi ñuy wax suba ak ngoon, ñaan yi nga xam ne nit ki mën na ko wax bu xëyee, nit ki mën na ko wax bu ngoonee, ngir di ko musloo ci yi nga xam ne mën nañ koo lor. Waaye geneen ñaan a ngi ba tey goo xam ne ba tey moom itam boo demee ci téere Sëñ Tuubaa da nga ko fekk. Bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Ñetti yoon, ñetti yoon boo xëyee, ñetti yoon bu tàkkusaanee. Lii moom warees na ko mën a baril. Wa man nga lépp looy wax rek nga bañ a yem ci bismillahi ji, waaye nga jàll waxaale bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Loolu li muy tekki mooy maa ngi dugge turu Yàlla, maa ngi dugge ci turu Yàlla mi nga xam ne dara du lor boo ko duggee ci turam, ci asamaan wala ci suuf. Turu Yàlla lay dugge, turu Yàlla woowu nga xam ne loo ko duggee dara dootu la mën a lor. Turu Yàlla woowu lay dugge. Loolu la loolu di tekki. Bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala samaa wa huwa samiul alim. Kon loolu ba tey lu ñuy wax ñaanuk suba la, ba tey ñaanu ngoon la, mën nañ ko wax ñetti yoon. Waaye geneen a ngi gàtt: raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan. Loolu ba tey boo ko jàngee dana am fu sa xel dem, ndax sëriñ bi dugal na ko ci ay taalifam. Raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin, léeg-léeg ñu wax wa bi saydina Muhammadin nabiyan, léeg-léeg ñu dolli ci wa rasulan, nabiyan wa rasulan. Waaye liñ bind ci Xisnul Muslim mooy raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan. Ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon. Kon indeegul naa yu baree bare yoo xam ne ñaani suba la ak ngoon, nga xam ne nit ki jullit bi mën na koy jàng di ko léemoo boppam ci suba gi ak di ko léemoo boppam ci ngoon gi. Di ko léemoo boppam ci ngoon gi. Maa ngi tëje nag ba tey ñaan yu gàtt ak ñaan ngi goo xam ne moom itam ñetti yoon lañ koy jàng. Subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi, moom itam ñetti yoon. Waaye bu la neexee it nga yem ci subhaanallahi wa bihamdihi te di ko wax 100 yoon, subhaanallahi wa bihamdihi. Yii ay baat la yoo xam ne boo koy baril, li yii lore dañ lay daw, dañ lay daw. Au lieu nga leen di daw, ñoom ñoo lay daw. Waaye ba tey, yaa xayu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Loolu ba tey boo miinee Xisnul Abraar da nga ci dégg lu mel noona. Yaa xayu yaa qayyuum bi rahmatika astaxiisu Aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Waaye subhaanallahi wa bihamdihi jeeyit jooju ñuy wax 100 yoon it, ma nga ca yenn ci xasaayid yi. Waaye laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, moom itam danañ ko wax 100 yoon. Kon ci ñaani suba yi, ci ñaan yi ñuy jàng suba ak ngoon, foofu laa koy tënke. Foofu laa koy tënke, muy ñaan yoo xam ne, macha Allah, ñaan yu baree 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 bari la. Nit ki war koo mën a jàng suba ak ngoon ngir léemoo ko boppam, ngir aare ko boppam ci yi jara muslu. Nga xam ne yemul rekk ci ay jamono ci bis bi wala ay tolluwaay, déedéet. Di giirug dundam ak ci bis bi yépp, ya cay guddi ak ya ca di bëccëg, ñaan yi ci la lay aar. Ñaan yi da lay aar ci guddi yépp ak ci bëccëg yépp ak ci sa giirug dund gi yépp ak ci lépp luy lore. Nga di ko muy ñaan yoo xam ne da nga koy taqoo suba boo xëyee ak ngoon. Man damaa jàpp ne sax boo gisee, ndax wér na ne nit ki bu jullee suba ba kera jant bi di fenk ba yëkkatiku, foofu téere yépp maase nañ ci ne dañoo sib ku fi nelawaat, sib na nit ku fi waxtaan. Kon lañ fa bëgg mooy boo jullee suba ba noppi, ba feek jant bi fenk bay yëkkatiku, bu fi nelawaat te bu fi waxtaan. Kon loo fiy def? Loo fiy def? Xanaa ñaan, xanaa jàng alxuraan, sikkar. Loolu moo tax ñu sib ku fi waxtaan, sibit ku fi nelawaat, ndax waxtu la wu ñu war a jàng ay ñaan, ay léemaay, ay musulaay. Ay léemaay, ay musulaay. Gannaaw bu ma jógee ci yi ñuy jàng suba ak ngoon, maa ngi ñëw ci yi ñuy léemoo booy tëdd. Salawaatullahi wasalaamu alayhi, nettali nañ mu ne moom moo wax ne, nee na: ida aawayta ila firashika faqra ayatal kursi, allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, xatta tuxtimaha, fa innahu la yazaalu alayka min allahi xaafidun wala yaqrubuka shaytaanun xatta tusbih, aw kama qaala. Xadis boobu day wax ne yonente bi nee na, soo demee bay tëdd, soo demee bay tëdd, na nga jàng ayatul kursi yi ba mu jeex. Ayatul kursi fa mu yem mooy ca asimi ja, wa huwa al aliyul asim, foofa la yem. Mu teg kene boo ko jàngee, Yàlla dana la boole ak ñu lay wattu, dana la musal, benn saytaane du la jege ba kere ngay xëy, xatta tusbih. Saytaane du la jege ba kere ngay xëy. Kon jullit bi gëm xaybu, jullit bi gëm Yàlla nañ ko war a gëmee, daa dinay am moom lu mu aare boppam ci guddi ak ci bëccëg, ci suba, ci ngoon, ci njolloor ak ci waxtu yépp. Kaaraange lu wér a wér loo xam ne dara du ko mën a xotti wala mu di ko doyadal. Yonente bi nee na boo dee tëdd, boo dee bay tëdd, bëgg am nelaw yu neex, bëgg aaru ci guddi gi ci seytaane ak lépp luy lore, nee na jàngal ma rek ayatul kursi yi ba ca asimi ja. Nee na Yàlla dana la musal, da nga aaru ba asamaan set. Loolu ñu bari xam naan ko, ayatul kursi ñu bari dañ koy léemoo. Am na sax ñoo xam ne dañ caa fare yem, amatuñ lu ñuy jàng wenn waxtu wudul ayatul kursi, moom la ñuy jàng waxtu yépp, bu ñuy dugg marché, buñ jubee mbooloo. Boo ci génnee daal ñaan yi ñaan bu ñuy dugg wanag wala bu ñuy génn wala yeneen yi, daanaka ayatul kursi am na ñoo xam ne dañ caa far yem, ndax mën naa musal nit ci lépp lu ñuy séentu mucc. Waaye yonente bi moom foofu la ko joxe woon ci fii, nee na daal boo dee tëdd mën nga koo léemoo. Waaye teg na ca ne am na feneen fu mu jàngalee ne ku jàng Ñaare aaya yi mujj ci suratul Baqara, muy amana rasulu ba fa saar wa jeexe, Yàlla dana la musal ci lépp luy lore. Geneen a ngoog, ayatul kursi yi mi ngi noonu ba fa laaya ba yem, waaye amana rasul ba fa saar wa jeexe ba tey yonente bi moo ko joxe salawaatullahi wasalaamu alayhi. Kon yooyu yëpp alxuraan la, yooyu yëpp alxuraan la, muy lu wér a wér a wér. Jullit bi nag buñ ko ne yonente bi nee na, wala ñu tudd ko koo xam ne ci yonente bi lay tegtaloo ba noppi muy yox yox, ba noppi muy ak gëmam, ba noppi muy desee gëm wala muy wuti leneen, booba ak gëmam moo dëgërul. Buñ la nee Yàlla nee na muy lu jóge ci alxuraan, wala ñu ne la yonente bi nee na muy lu wér, wala ñu ne la sëñ diw sàngam nga xam ne kooku ci yonente bi lay jële, ba noppi ngay wuti wala ngay bëgg leneen, yow sa gëm moo desee dëgër. Waaye boo gëmee dëgg dëgg gëm Yàlla, lum la wóor na ci alxuraan la bokk, dootoo ko dendal ak leneen. Luñ la ca wax da ngay gëm loola te danga koy nangoo yem. Luñ la ne yonente bi moo ko jàngale, da ngay gëm ne yonente bi moom Yàlla moo ko doon wax muy déglu. Buñ la ne sëriñ sàngam nee na, da lay wóor ne sëriñ sàngam jëlewul ay yëfam ci kenn ku mooy yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi. Kon jullit bi bu fekkente ne xam nay bagaasam, ay bagaasam foofu la war a yem. Buñ ne Yàlla nee na, yonente bi nee na, sëriñ sàngam nitu Yàlla kuy dellu ci yonente bi ak Yàlla, loolu mooy bagaas yi jullit. Jullit waratu a ragal dara bu xasee jëfandikoo lu jóge ci Yàlla wala lu jóge ci yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi, wala mu jóge ci nitu Yàlla, waratu a ragal dara, ndax loolu moo di bagaasam, looloo ko lew domm. Kon ayatul kursi mi ngi noonu, yonente bi moo ko jàngale, mënees na koy léemoo booy tëdd. Waaye amana rasul ba fa saar wa jeexe mi ngi noonu, mënees na koy léemoo booy tëdd, yonente bi moo ko jàngale salawaatullahi wasalaamu alayhi. Waaye yokk na ci lii, yonente bi jàngale na ne daana ko def, daana ko defal ay sëtam ñaari, maanaam xul huwallahu ahad ba mu jeex ak xula a'uuzu bi rabbil falaqi ba mu jeex ak xula a'uuzu bi rabbin naasi, daana ko jàng di ko tifli di ko raay ci yaramam, daana ko defalit ñi nga xam ne ak njabootam lañ. Kon ba tey loolu léemaay la, lu yonente bi daan def di ko léemoo, léemaay la ci bépp jullit. Yonente bi daana léemoo ayatul kursi yi buy tëdd, yonente bi daana léemoo amana rasul buy tëdd ba fa saar wa jeexe, yonente bi daana léemoo xul huwallaahu bu ñu booleeg xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas, di ko jàng di ko tefil di ko raaju yaramam. Yooyu yépp kon ay ñaan la yoo xam ne, ay dog la yoo xam ne salawaatullahi wasalaamu alayhi moom moo ko jàngale, muy léemaay yu wér, muy léemaay yi guddi bala ngaa tëdd. Kon boo ko jàngee yow waratoo ragal kooku ñu ne moom guddi. Nee nañ guddi am na borom. Jullit bu xasee jàng ayatul kursi yi waratoo ragal borom guddi. Waaw, waratoo ragal kooku ñu ne moom guddi, ndax wolof kat bu nee guddi daa am borom, Yàlla taxu koy wax. Wolof bu ne guddi am na borom, dama ne Yàlla taxu koy wax, li yeneen mbir moo tax muy wax, yeneen lay junj. Waaye jullit bu xasee jàng ayatul kursi yi waratut a ragal benn borom bu ñuy wax bu dul Yàlla. Yàlla jëlalu waansa kamaaluhu. Geneen ñaana ngi goo xam ne moom axanaam du alxuraan, waaye baat la yu sell. Yonente bi nee na, aha kay, aha kay, loolu alxuraan la ba tey. Ayatul kursi yi ba rek moom la indiwaat feneen: ida awayta ila firasika faqra ayatul kursi yi ba mu jeex. Loolu waxoon naa ko. Am na rasul ba tey waxoon naa ko. Waaye geneen ñaan gi goo xam ne moom tam lu ñuy jàng la: allahuma innaka xalaqta nafsi wa anta tawaffaha, laka mamatuha wa mahyaaha, in ahyaytaha fahfadha wa in amattaha faghfir laha, allahuma inni as'aluka al aafiya. Waaw, loolu ba tey ñaan la goo xam ne Amul waxtu, amul bis, mën nga koo jàng ci suba gune ak ci ngoon gune. Kon ñaan yooyu ñaan la yoo xam ne ñaani suba la ak ñaani ngoon, waaye ñaan yi ma génn léegi liimaay la pour kuy nelaw, adkaaru naw mi la. Waaye boo demee ca xëtum 58 ci téereb Xisnul Muslim, da nga fa fekk ay ñaan yoo xam ne moom itam dana musal nit ki ci njàqare wala ci tiitaange, maanaam jàq ngir dara, ngir mbir, wala tiit ngir dara lu la tiital wala looy ragal mu lor la. Tiitaange ak njàqare léegi-léegi day dal nit, day dal nit, man léeg-léeg sax mu dal nit ba daanaka tàggale ko akuk niteem. Waaye ñaan ak yi goo xam ne ñaan la gu matale, dana musal nit ci tiitaange, dana ko musal ci njàqare, maanaam ci beneen waxin xol buy firfiri, li ñuy wax stress, xol buy firfiri. Amul benn sikk ci ne lii boo ko dee faral di jàng, sa maanaam sab xol du firfiri. Ñaan gi la ca gën mooy nga jàng dara ci Alxuraan teg ko ca. Lu mel ni boo jàngee ayatul kursi ba mu jeex, wala nga jàng faatiha, falax, naas, wala feneen fa la soob, boo ko jàngee ba noppi nga tekke allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika naasiyati bi yadika maadin fiya xukmuka adlun fiya xadaauka asaluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw istatharta bihi fi ilmi alxaybi indak an tajcala alqur'ana rabia xalbi wa nuura sadri wa jalaa xusni wa dahaba hammi, wa dahaba hammi. Loolu fu la neex jàngal ci Alxuraan, bu Alxuraan ja jeexee nga tekke lii, maanaam boo jàngee ayatul kursi ba mu jeex ba ca asimi ja nga tekki allahuma inni abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatik naasiyati bi yadik maadin fiya xukmuk adlun fiya xadauk asaluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw istasarta bihi fi ilmi alxaybi indak an tajcala alqur'ana rabia xalbi wa nuura sadri wa jalaa xusni, am ñu def xasani, wa dahaba hammi. Loolu boo ko jàngee pour rek wax tuuti ci ñaan gi li muy tekki. Boo jàngee Alxuraan ba noppi daal ne yow Yàlla, man de sab jaam la bu sa ñaari jaam jur, lu la neex man nga koo def ci man, sama lépp ci say yoxo la ne, amul kenn kuy wax lenn ci loo def ci man, te loo def ci man sañ nga koo def. Hein? Maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan ci wépp tur woo xam ne am nga ko. Bul fàtte ne sëriñ yi, nit Yàlla yi, am na tur yoo xam ne nee nañ mooy turu Yàlla wa gën a mag, nga xam ne lu ci nit ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Yow nag nga jaare ko fii, doonte tur wa xamoo ko, waaye nee nga ko ci sa tur yépp. Bu la Yàlla déggee, te Yàlla dana la dégg, amul benn sikk, bu la déggee kon du bàyyi wenn turam. Ci sa tur yépp laa lay ñaan, moo xam sa tur yi nga tudde sa bopp, wala yi nga xam ne da nga ko wàcce ci téere bi ñu ne 100 la bu manqué benn, wala nga xamal ko ñennet ñu néew ci sa jaam ñi nga xam ne ñëpp xamuñu ko, wala nga bàyyi ko ci xam-xamu kumpa nga xam ne xamaloo ko kenn ci mbooleem sa tur yooyu. Maa ngi lay ñaan nga def Alxuraan muy naataangay sama xol, tey leeru sama dënn, tey di daas sama xumaag, maanaam di xeet sama xumaag, di dindi sama njàqare ak sama tiitaange. Loolu ñaan gi yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi moo ko jàngale.
Te it da ko daan wax lu bari, nit ñi di ko dégg, da ko daan biral sax, da ko daan faral di biral. Léeg-léeg mu toog bu neex ko rek mu ne: "Allahumma inni abduk wabnu abdik wabnu amatik, naasiyati bi yadik, maadin fiya xukmuk, adlun fiya xadaa'uk, asaluka bi kulli ismin huwa lak, sammayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw allamtahu ahadan min xalqik, aw ista'sarta bihi fi ilmi alxaybi indak, an tajcala alqur'ana rabi'a qalbi wa nuura sadri wa jalaa xuzni wa dahaba hammi." Daal di jàppaan njàmburam. Bu toogaateeb diir rek waxaat ko. Sëñ Alhaaji Sise ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Muhammad Dem ci waxukaay gi. Kon sëñ Alhaaji, manes naa ubbil mbokk yi antenne bi ni ñu leen ko dige woon, ku bëgg a dugg mu dugg. Maa ngi ci ñaan yi nga xam ne jullit bi mën na koo aare boppam ci lépp luy lore, moo xam guddi la wala bëccëg. 88 628 13 37, loolu mooy fi ngeen mën a jaare, 88 628 13 37. Ñaan yi nga xam ne jullit bi mën na cee aare boppam ci lépp luy lore, moo xam day dox njolloor wala muy dox guddi wala muy dox weneen waxtu wu mën a doon, wala muy ci digg àll ba wala muy feneen fu mu mën a doon. Jullit bi Yàlla wutal na ko ci diine ji, Seydina Muhammad jàngale na, mag ñi jël nañ ko, tasaare nañ ko, ay ñaan yoo xam ne bu ko jullit bi dee jàng, bu ko jaam bi dee jàng, mën naa mucc ci lépp luy lore ak fu ñu mën a nekk ak nu ñuy loree ñoom ak waxtu wu ñuy mën di jóg. Kon yooyu jullit bu nekk war na koo xam. Waxtaan wi nag ñu ngi koy def ci càkkutéeful mbokk moom fi woote woon keroog ne bëggoon nañu waxtaan ci waxtu yi nit ñi war di jóg di ko dox ak nu ñuy moytoo ndax ñu mën a mucc ci yenn yi. Man ma jàppoon ne yenn yi moom Yàlla moom moo mën a musule ci lépp. Yàlla mën a musule ci lépp. Yàlla moom nga xam ne mooy musule ci lépp nag, ku yabu rek dellu ci moom, dellu ci moom te bañ faa jógati nag. Waaw, ku yabu dellu ci moom te bañ faa jógati. Bu ko defee yépp yu ñu def di ko musuloo baax na, waaye ya ca gën a wér nag, ya ca gën a wér mooy yi nga xam ne mi ngi ci njàngale la mu wér ci sunna. Yonente bi moo ko jàngale, mag ñi jëloon ko, daan ko jëfandikoo, daan ko jox seenu nit. Daan ko jox seenu nit. Kon maa ngi woon ci ñaan googu nga xam ne mënees na koo jàng ngir mu dàqal la ay njàqare ak i tiitaange ak xol buy firfiri. Xol buy firfiri. Wax naa ne noonu la ko yonent bi daan jàngale, noonu la ko daan jànge, ñu di ko dégg, noonu la ko daan birale. Waaye bu la neexee nga jàng tuuti ci Alxuraan doog ko caa teg. Lu mel ni nga jàng Ayatul Kursi doog caa teg ñaan googu yi. Waaye boo ko jàngee moom dong it baax na. Ndax la nga cay ñaan dagan naa ñaan te kenn nga ko ñaan, muy suñu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaye boo njëkkee aslëf ci Alxuraan doog ko caa teg, day mel ni mooy gën a garanti, mooy gën a wér. Ba tey geneen a ngi guy musula ci njàqare ak tiitaange. Ba tey yonente bi jàngale ko: "Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wal ajzi wal kasali wal buxli wal jubni wa dala'i dayni wa xalabati rijal." Loolu du mën a lépp, waaye boo ko jàngee, boo dee ko miin yenn taalifi Sëñ Tuubaa yi, dana am lum yóbbu sa xel. Boo demee ci Hisnul Abraar am na fa lu nuru lii: "Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wal ajzi wal kasali wal buxli wal jubni wa dala'i dayni wa xalabati rijal." Am na ca way ya ca sindiidi it yu ko nuru. Boo demee ba ca Matlabul Fawzayni am na ca way yoo xam ne nuru na lool lii, dafa mel ni moom rek lañ way. Kon dana musule ci njàqare ak ci tiitaange. Dana musule ci njàqare ak ci tiitaange. Waaye beneen a ngi nii ba tey ci njàqare ak tiitaange. Laa ilaha illa allahu al-azimu al-halim. Laa ilaha illa allahu rabbul arshil azim. Laa ilaha illa allahu rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Gis nga baatub laa ilaha illa ni mu bare ay mbóot, ni mu bare ay mbir. Lu mat di miinal aw làmmiñ la. Ci ñaan yi ñuy mën a musule ci njàqare ci la bokk.
Laa ilaha illa allahu rabbul, laa ilaha illa allahu alazimu alxalim, laa ilaha illa allahu rabbul arsi alazim, laa ilaha illa allahu rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsi alkarim. Wala nga ne allahuma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kullahu laa ilaha illa ant. Ba tey boo dee ko miin mu allafaatu Cheikhul Xadim, am na ca fu mu lay yóbbu, am na ca fu mu lay yóbbu. Waaye baax na it nit ki di faral di dellu ci Yàlla, di ko fàttali boppam, tey di nangu càgganteem en tant que doomu aadama. Loolu laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin, loolu alquran la, yonte Yàlla Yunus moo ko waxoon, waaye ci alquran la nekk, muy lu ama am solo loo xam ne ba tey boo demee ci mu alfaatu Seexul Xadim am na foo koy gis. Laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin, muy ñaan gu am solo moom itam. Waaye ba tey bu fekkente ne bëgg ngaa dellu ci ñaan yi ñuy jàng ngir muslu ci lépp lu ñuy ragal, da nga gis ne ñaan lu ñuy mën a jàng pour musal ci maanaam ay gone. Am na ci ay ñaan yoo xam ne dañ koy jàng di ci ñaanal ay gone. Ñaan yooyu benn jiituwu ci falaxi ak naasi, benn jiituwu ci falaxi ak naasi. Yonent bi daana jàng fatiha ak falaxi ak naasi di ko léemoo Xasan ak Xuseynu, ay sëtam. Ne dégg nga it waxoon nañ daana ko jàng di ko léemoo boppam, di ko jàng, di ko tifli, di ko raay ci yaramam, ja tàmbale ci bopp ba ba keroog mi àgg ci tànk ya. Maanaam xul huwallaahu ak xul a'uusu bi rabbil falaqi ak xul a'uusu bi rabbin naasi. Waaye ba tey Ibnu Abbas nee na yonente bi daana wax lii di ko léemoo ay sëtam: u'iidukuma bi kalimatillahi taamma min kulli shaytaanin wa hamma wa min kulli aynin laamma. Yonente bi daana jàng yooyu baat di ko ñaanale Xasan ak Xuseynu, di ko ñaanale boppam. U'iidukuma bi kalimatillahi taamma min kulli shaytaanin wa hamma wa min kulli aynin laamma, min kulli shaytaanin wa hamma wa min kulli aynin laamma. Loolu daana ko jàng di ko léemoo ay goneem, di ko léemoo ay goneem. Waaye léemaayu gone, falaxi ak naasi daanaka manes na ne doy na ca. Léemaayu gone laa ne, falaxi ak naasi doy na ca, doy na sëkk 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 ci léemaayu gone. Ba tey yeneen ñaan a ngi yoo xam ne, waaw, sëñ Alaaji Sise, allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, sant naa Yàlla bu baax bi li nga xam ne li ma sàkk woon keroog.
Waaw, ah, sëñ docteur.
Man la docteur Aw, waaw.
Waaw kay Aw, jërëjëf, waaw.
Ok, ñoo ngi ziar bu wér dem.
Waaw kay, jërëjëf Aw.
Waaw, wax dëgg Yàlla, sant nañu Yàlla bu baax bi nga xam ne.
Waaw, yow de la ñuy tontu nii.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa déglu ma lépp, waaye fekkoon na ma doon ko enregistré soo ba léegi.
Waaw. Waaw kay, mu ngoog.
Xam naa incha Allah dara du ma ci raw bu soobee Yàlla.
Ñaari émission bi sax dañ koy tegaat guddik àllarba, dañ koy tegaat bu minuit jotee.
Ah, guddi àllarba.
Toujours dañ koy rediffuser.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, bu 0 heure jotee rek.
Commencé naa enregistré depuis 8 heures bi léegi.
Ah, tubaarkàlla, kon baax na, kon da nga ko am.
Danaa ko mën a am bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw kay, tubaarkàlla.
Waaw, lu am solo la mbirum léemu boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ubbi loxo yi. Ëf, mel ne kuy ëf lu ci tax.
Ci waaw.
Jàng Faatiha, Lixlaas, Falaq ak Naas bi ko ci yaram yëpp.
Mu ngoog.
Ko léemoo. Ñaareel bi, soxna Fatimata Zahra mi nga xam ne moom.
Doomam.
Man ne soxna Xadija mooy yaayam.
Waaw, waaw, waaw.
Muy doom moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Daa ñëw ci moom, xam nga Seydina Ali moom dafa nekkoon ku tabe woon lool.
Waaw.
Moo gënoon tabe ci saxaaba yi, Seydina Ali.
Waaw.
Bi nga xamee ne moom dafa tabe loolu, waaye amoon na alal, waaye dafa tabe, lépp lu mu yor da ko doon joxe daanaka.
Waaw.
Loxoon man rek ci jikko.
Dara daawul taa ci loxo bi.
Ndax bokk bi ñu bokk. Ci nag soxna Fatima dafa ñëw ci moom ne ko ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ni liggéey daal mooy bëgg a rey ci kër ga, sama loxo yëpp yàqu na. Ma bëggoon nag, dama dégg ne da nga jàpp ay jaam yoo xam ne ci xare bi nga def dafa am ay jaam yoo jàpp. Kon nag nga baaxee ma benn jaam ngir ñëw jàppale ma ci liggéey kër gi.
Li ñuy wax mbindaan léegi.
Ah.
Ma ne comme li ñuy wax mbindaan.
Mu ne?
Ma ne ku koy jàppale ci liggéeyu kër gi.
Waaw, comme booy rek, comme booy.
Mu ngoog, waaw, comme booy, waaw.
Waaw, comme góor la, waaw.
Waaw, mu ngoog.
Léegi yow soxna Fatima, te nga bàyyi ma jox la lu gën lu gënul loolu. Comme mooy lan? Mu ne ko balaa nga tëdd, da nga def 33 subhanallah, 33 alhamdulilah, 33 allahu akbar.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Daanaka ay baaxal yu am solo. Léegi nag beneen thème bu ma bëggoon ubbi mooy bu beneen incha Allah dama bëgg ñu waxtaanee ci wàllu ay tur, joxe tur.
Wàllu ay tur.
Maanaam waaw, maanaam jul bu amee doom bu doog a judd.
Waaw, tubaarkàlla.
Tur la ko war a jox muy tur bi gën a rafet ci tur yi, parce que léegi tur bu ne nga dégg ay kenn bëggul ak.
Woo waxtaan de, docteur.
Ay arb ak yu mel noonu.
Docteur, woo waxtaan dama cee sawar lool sax. Waxtaan woowu dama cee sawar lool.
Ndax xam nga Seydina Hussein.
Waaw.
Astafurlah, Hussein, imam Hussein.
Waaw, imam Hussein, waaw.
Di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom bu muy doog a judd tuddul Hussein.
Tuddutoon noonu.
Dañ ko tuddoon xarb, xarb.
Xarb, waaw.
Mooy xare.
Waaw.
Moom la ko bàyyam Seydina Ali tuddee woon. Bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee, maamam ñoo ne ko xarb kenn du ko tuddee doomu aadama. Tur bi. Kenn ko tuddee ko imam Hussein.
Dëgg la.
Waaw, looloo waral turam.
Tubaarkalla.
Loolu soo xoolee sax daanaka ni mu faatoo ci xar ba la dee.
Waaw, ndeysaan, waaw. Tur wa daa dikk.
Moo tax yéen rek la Yàlla fay.
Tubaarkalla, innamal a'maalu binniyaati.
Tur Yàlla bari na lool. Tur waa Sëriñ Tuubaa yaa ngi fii. Tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam ngi fii. Yu baax ñu nekk daal mu ngi fii ci Sénégal, ñu jël tur yooyu di ko tuddee ci doom yi. Ñu dakkantal yoo xam ne koo dégg rek xaw a am ker. Te xam nga lu ay tur yi.
Dëgg la, dëgg la.
Tur yi moom mooy wéy ba faw.
Dëgg la.
Wala jinne, wala jinne nga tuddee ko tur.
Waaw, gis nga, gis nga. Bu loolu sax da cee am maanaam wàllu aada dafa not ba dafa am lu ci gën a yéeme.
Dëgg la.
Même gis nga docteur, tur yu baax yi ñu wut ba noppi sax dañ ko yàqaat.
Xoolal loolu.
Loolu moo indi kuñ tudde Saalix nga naa ko Saal.
Waaw, doy na waar.
Saal, xoolal Saalix ni mu amee solo nga naa ko Saal. Léeg-léeg sax ñu ne ko jekkal naan sëñ Saal, waaye sëñ Saal du dara.
Loolu ñaaw na.
Wala Abdul Ahad ñu dem ba naa ko Laat, sëñ Laat.
Doy na waar.
Xam nga loolu lu ñu jege la.
Cheikh ñu ne xëcc.
Waaw, loolu musiba la. Xaadim ñu ne xaa, te day wuyu, day wuyu kat.
Doy na waar loolu.
Loolu bu soobee Yàlla docteur danañ ci ñëw.
Waaw, baax na.
Waaw, jërëjëf aaw, jasaakumullah sëñ Alaaji.
Téléphone incha Allah ñu gën a xamante.
Waaw, incha Allah, jërëjëf, waaw, tubaarkal, danaa ko jël, waaw. Waa kay, sëñ Alaaji, sëñ docteur Aw mi nga xam ne moo woote woon ajuma ji weesu, sàkk woon sax ñu waxtaan ci mbir yi, moom moo duggaatoon noonu. Gis nga ni ma ko waxee, mel na ni mbir yi xam na ci dara, ab gëstukat la. Joxewaat na beneen thème, incha allahu bu ajuma ji ñëwaatee ba ma ñëw ci ñaan mucc ak yooyu ci xasaayid yi, danaa ci ñëw ni ma ko diggee ñiy déglu. Bu ajuma ji weesu jàllee, ja ca toppaat incha allahu danaa ñëw nag ci tur wu rafet ci diine lislaam, maanaam am fullay booy tudd sa doom nga tudde ko tur wu rafet ba noppi nag topp ca tur wa kenn bañ ko yàq. Loolu incha allahu danañ ci ñëw. Ñi ngi sant bu baax docteur Aw moomu di woote Daarul Muxti, tey yeesal sunu nuyoo ak sunu siyaar ca mbokk ya fa nekk yépp, rawatina sëñ Abbas xalifa bi ak njaboot ga yépp, di ñaan ci Yàlla mu boole nu dimbale. Kon mi ngi nekkoon seen émission Al Ilm wal Amal. Numéro bi ngeen mën a duggee ngir def ni sëñ docteur moomu mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Moo xam da ngay contribuer ci liñ doon wax wala dafa am beneen laaj boo bëgg a laaj, incha allahu bu boobaa it contribution bi moom bu mënee jëm ci li ñuy wax moo nu gënal, Waaye bu jëmee ci leneen luy jariñ nit ñi, fa ahlan wa sahlan. Waaye bu dee laaj moom, benn nu xam ko, peeg ko, wax ca lan ca mën a wax lépp, wala am lu des a leer ci nun, bu boobaa dañ koy yóbbaale ci daara ji ba ñëwaat. Macha Allah, noonu rek lay doxe. 88 628 13 37 moo fi ngeen mën a jaare. Sëñ Alaaji, maa ngi woon ci li ñuy jàng di ko musale ak tut tànk. Gannaaw bu ma jógee ci yeni jàng di ko musale ci ay njàqare ki ay tiitaange, ya ñuy léemoo gone sax jóge woon naa ca, ya ñuy léemoo gone jóge woon naa ca, muy noonu ko docteur junje léegi. Loolu mujj ci loolu mu wax ci mujj gi sax, maa nga ci bokk na ci sama gëstu bi, maa nga ci ñu ñëw ca kanam incha allahu. Waaye am na yoo xam ne bu nit ki dee sëy ak soxnaam te yaakaar ca ay doom, gis nga lislaam li muy ragal lépp da koy gàttandu. Lislaam du néeg ba mu ne këtt na jonn rek, déedéet. Lislaam day gàttandu mbir yi. Lislaam ak mbaax da koo gën a yitteel ba lépp loo xam ne nit mën na ca sosoo sax, dalay wax ne la boo koy def na nga ñaan Yàlla mu def kii sosoo ci lii muy ku baax. Xam nga koo xam ne ba ñuy takk yaayam ñu ngi sóoraale kii mën a jur ku baax, yaayam ñëw ñu teg ko ci yoonu ku nara ku mën a jur ku baax. Ya ngeen di séq ku baax, nit man caa sosoo, ngay ñaan Yàlla baaxal ki ci mën a sosoo. Xam nga ne ku mel noonu, wax dëgg Yàlla, bu Yàlla naree ci moom mbaax, mbaax dana ko yomb. Du bokk ak ka nga xam ne bàyyiwuñu ko xel ak mbaaxam yitteeluñu, dañoo ne rekk ci nga xam ne lépp dañ ko aj ci bakkan. Ki nga xam ne ba ñuy takk yaayam ab taar dong lañ ca doon xool, ab jekkaay wala ab juddu wala yeneen, mu ñëw ñu ànd ak moom di tëdd ak yow di xëlëf xëlëfi, duñu ñaan, duñu def dara. Kookee bu fekkee am na luy lore ki ñu aarut, aaruñu ko ci nenn, kooka la lay lor gën a mën a yegg ca moom. Du bokk ak ki nga xam ne naka jekk dañ ko mas di aar. Jur gi nga xam ne dañ ko dugal fu ñoŋ, tëj ko ba noppi boole ko fa ak lu muy jëfandikoo, kooku ab xiif du ko lor, aw mar du ko lor, beneen jur guy lore du yegg ci moom. Du bokk ak kiñ bàyyi, jur giñ bàyyi muy tambaambaalu ci mbedd yi, wata mën na koo fiir, xale yi mën nañ koo gaañ, ab kuy luubal mën na koo jël yóbbu. Kon loolu misaal mu dund la ci yi nga xam ne yépp lu yuñ war a musul la ci dund gi, yi ñu war a muslu ci dund gi, dara gënu caa wóor, dara gënu caa wóor, dara gënu caa efficace fonk ñaan yi nga xam ne Seydina Muhammad moo ko jàngale, mag ñi jël ko di ko tasaare. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi leen di ziar.
Waa ko Yàlla na Yàlla nangul te nangul la.
Waaw, dal na.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Baarakallah, alhamdulilah.
Waaw kala, waaye ñun de ñu ngi leen di dañoo bëggoon a maanaam bokk ci waxtaan wi rek.
Incha allah.
Waaw.
Bismillah, loolu lu ñu neex lay doon.
Di ziar bu baax a baax.
Waaw kay, Yàlla na Yàlla nangul.
Yàlla bàyyi leen seen ak seenum xel laaj.
Allahumma amin, te ñëpp ba Yàlla boole na ko.
Yàgg fi loolu te ngir dañ fekk ko ñun ñëpp.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Ñu Sëñ Tuubaa te jëriñ ko.
Amin, tubaarkalla, jërëjëf.
Fekk fa ak njaboot gi yëpp.
Amin, Yàlla na ko Yàlla boole ak bépp jullit.
Xalkala. Waaw, dama doon bëgg, dafa xamaat léegi dafa am lii maa ngi goo doon wax ci wàllum njàqare.
Wàllu njàqare, waaw.
Waaw, bi nga doon wax tur suñ borom yi.
Waaw.
Waaw, boobu daa xam naa suñ sañoon nga baamuwaat ko bu baax, ñu mën koo enregistré ngir mën koo.
Mën naa nekk, incha allah, mën naa nekk. Ñaan googu mooy.
Baax. Léegi damaa bëggoon nga may ma tuuti ma déglu, bu ko defee man ma jël coupé téléphone bi pour enregistrer ko.
Waaw.
Ci rajo bi
Mën naa nekk. Émission bi de mi ngi bëgg a jeex, xam naa 5 minute dee ci des.
Waaw, fi mu ne nii kay bu ma coupé rek dama koy enregistré.
Waaw, kon baax na, kon 2 minute, waaw, danaa la ko jàngal.
Ah.
Ma ne kon feeg 2 minutes rek danaa la ko jàngal bala moo tëj.
Waaw, maa ngi koy.
Waaw kay, tubaarkàlla, incha Allah. Waaw kay, jërëjëf sëñ Alaaji. Ma fàttali rek ne maanaam man bëgguma di téye ko woote di ko laaj ay tur ak fooy woote ak yooyu di guddal, waaye ku sañoon kiy woote nag mu wax ne mën a diw di woote barab sàngam, ndax loolu dafa am solo, dafa baax, ndax day tax ñu ràññee la. Bu ëllëgee boo nee asalaamaaleykum nag ñu ne ah sëñ diw na nga def, xam nga loolu dafa baax. Waaye bëgguma kii woote ma di ko téye naan ko foo dëkk ak noo yooyu day guddal te gënut. Bu ko defee ñuy ñaan ñiy woote rek ku ci man di wax di nuyoole boppam, man a di woote barab sàngam, daal di wax jubal ca la ko tax a jóg. Bu ko defee crédit du yàqu. Sëñ boobu dafa bëggoon mu ne ku ko jàngal ñaan gi nga xam ne mooy musle ci ay njàqare ak i tiitaange ak firfiri xol, li ñuy wax stress. Dégg naa sax ñu naan xaw ma na noon stress xaw ma, waaye stress moom as gor da ko war a am, as gor dara da ko war di yëngal. Noonu stress moom ku amul dara ci yëg, ku dara jaaxalul, dara ubul sa bopp, amoo problème, loo kooku dus gor. As gor daa war a ami problème. Stress moom dangaa war a li nga xam ne dafa baax, dangaa war a bëgg loola tasaaroo, loola ñëpp dund ko. Li bon, li nga xam ne dafa bon ñaaw, dangaa war a am yéene ci loola jóge fi. Loolu nag ku ko def ci stress ngay dëkk. Ah, li bon ci mbedd mi, sëñ Alaaji, ku bëgg mu jóge fi doo dëkk ci stress. Kon stress, nit ku baax daa war a am stress, waaye na ñaan Yàlla woyofalal ko ko, wàcceel ko xolam ba mën a dund ak yooyu ne ci jamono ji. Ndax jamono ji ku bëgg lu baax mënoo ñàkk stress, faaw nga di ko am. Waaw, ndax ku baax daa war a bëgg ñépp gën ko mbaax, daa war a bëgg mbon di gën di néew doole ba kere mu fiy jeex, te loolu Yàlla naru ko, mbon du fi jóge. Waaw, ndax Yàlla bu ko naroon ba def na ko bu yàgg. Nit ku ne jaar na fi di ko ñaan ba léegi defegu ko. Kon dafa mel ni yooyu boo bëggee kii faaw ngay am naqaru xol. Ñaan googu nga xam ne nag mën na laa musal ci naqari xol yooyu nga xam ne yi ngay gis te mënoo ci dara moo la koy yóbbe. Ñaan googu moo nekk nii: Allahumma inni abduka wabnu abdika ibnu amatika naasiyati bi yadika maadin fiya xukmuka adlun fiya xadaauka as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw allamtahu ahadan min xalqika aw istatharta bihi fi ilmi alxaybi indaka an tajcala alqur'ana rabiica xalbi wa nuura sadri wa jalaa xusni wa dahaba hammi. Daa di tifli ci say loxo, daa di raay ci sa kanam. Bu la neexee nag ngay jàng as lëf ci alxuraan doog caat ak ñaan gi. Lu mel ni nga jàng tànnal naa la ayatul kursi: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaxuduhu sinatun wala nawmun lahu ma fi alsamawati wa ma fi al ardi man da alladi yashfacu indahu illa bi idni yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu alsamawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa alaliyu alazim. Allahuma inni abduk wabnu abdik wabnu amatik naasiyati bi yadik maadin fiya xukmuk adlun fiya xadaa'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw istasarta bihi fi ilmi alxaybi indak an tajcala alqur'ana rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa xusni wa dahaba hammi. Amin ya rabbal alamin. Lii mbokk yi boo ko dee faral di def, li la naqari lépp Yàlla ci boppam moo koy woyofal ci yow. Te loolu gor su ne am nga yoo xam ne yaa ngi koy gis, mënoo ci dara, mu nekk mu mën a jur ci yow naqaru xol, li ñuy wax stress. Kon sëñ Alaaji, loolu moo xajoon ci waxtu wi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, tey ñaan ci Yàlla mu bàyyi nu fi bu àjjuma jotaat incha Allah. Bu nu ñëwee am na lu ñu bëgg a mottali ci buntu bii bala ñuy ñëw ci beneen thème boobu nga xam ne docteur Aw moo ñu ko proposé. Kon ci xarala gi sëriñ Alhaji Cissé mi ngeen miin moo fi ne, ci waxukaay gi seen mbokk sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ربنا بالخدمة لمسلمين Ma